Daba Diop laa tudd. Waaw, loolu moom ba ma ci laajee damay kontaan ndax yàkkamti naa ko woon lool. Waaw, suñu sëriñ bi sëñ Muntaxa, suñu yaakaar tey ak ëllëg ci yoonu Sëriñ Tuubaa, moom waxee rek ci lañ kontaan. Ba pare génne xaalis bu bëri, millions yu bëri teg ko jox ko sénégalais yi. Kon ñun dañu sant Yàlla rek la ñuy am foofu, du dëgg. Mais Adji Sarr moom sorteem bi mu génn ni tegu ko fenn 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 la ko tegul fenn. Gis nga Sénégal, bu dee 100 yi seetaan nañ ko, cinq personnes yi xëy na ñoo ko ciy dëggal, mais li ci des yëpp kenn kontaanul ci moom. Moom mënoon naa dëxëñu fi mu toog rek, toog fi mu toog rek noonu, ñu bàyyi rek yoon def liggéeyam, du dëgg. Sonko deful, Sonko def na deful, Adji Sarr sosol na ko wala sosalu ko, loolu moom Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam. Mais sortie bi mu def amul benn sens. Maître El Hadj Diouf mi avocat moom dafa mel ne jàngul, ndax yenn yi damaa foog ni boo koy def, parce que sénégalais yi dofuñu, dañoo yor seeni bët di seetaan, di xool, di déglu. Waaw, am na loo xam ne boo koy def da nga koy xool, seetantal ko, xoolaat ko, xoolaat ko, ndax nit ñi dofuñu, xam nañ Adji Sarr li mu def nii tegu ko fenn. Waaw, sotti bi mu génn nii tegu ko fenn, mënoon naa toog fa mu toog rek. Ñi ci bëri gëmoon nañ ko, xaaj bi yëpp daanaka gëmoon nañ ko, mais sotti bi mu def ni moo tax ñëpp dañ koo weddi, ñëpp weddi nañ ko, parce que wax ji sens amul, sens daal amul benn sens. Ak ménage Sonko bi mu dugg naan daf ko nettali naan ko ay jabaram dafa sol robe bu rouge, loolu lu ci yoonam, yoonam newu ci. Moom dafa yàq deru jigéen ñëpp, ndax bu toogee naan tëddee nañ ma ñeenti yoon, tëddee nañ ma, liñ ma tëddee mënuma ko compter, loolu moom jaratul muy wax sax. Fi mu ne nii cadre viol moom génn na fa de, dafa mel ne moom da doon génn ak Sonko daal, fu mu ko soxlaa rek tëddee ko. Moom dafa mel ne loolu la rek. Te Sonko ku ko xool ak ni mu mel, nit ku nekk doo ko jugé ak ni mu mel, mais Sonko moom boo ko xoolee rek xam ne ni du genre boobu. Wax dëgg Yàlla man du ma Sonko, du ma ndax élection yi passé Macky Sall laa voté loon, Macky Sall laa voté loon, wax dëgg Yàlla. Mais Sonko moom Yàlla xam ne ni liñ koy waxal nii, li ko Adji Sarr waxal, man de gëwuma ko 100%, wax dëgg Yàlla gëwuma ko. Mais Adji moom yàq na deru jigéen ñëpp. Te maa ngi jaale tamit ñi ci seen doomi gaañu, métti na torop, métti na torop, Yàlla yërëm leen, xari leen àjjana, te lii mu bañ fee amati, mu bañ fee amati. Te man xam naa ni dootu fi amati, parce que booy yi gëm nañ sëriñ bi, te sëriñ bi comme wax nañ rek, ñun ay murid lañ, ñun ay murid lañ, suñu sëriñ rek la ñuy déglu. Sëriñ bi comme wax ne nii, man gëm naa ne man xale yi ñu ci bari dinañ bàyyi lépp mu sedd. Mais justice na def yoonam. Adji Sarr bu dee nekkul ci dëgg ñu tëj ko ci kaso bi, ndax lii nii Adji Sarr bu ci génnee, Adji Sarr bu ci génnee mën naa def leneen, keneen mënoon na koo def, keneen mën naa takkal keneen ku dul Sonko, du dëgg. Buñ ko bàyyee nii rek keneen mën naa takk keneen ku dul Sonko, du dëgg.
Ansoumana, Ansoumana.
Ba jàngat nga am si sortie Adji Sarr?
Sortie Adji Sarr, ah mais man soo xoolee Adji Sarr commencement ba fin, man si lu ma jàngat mooy wax ju mu wax yëpp, commencement bi yëpp ba fin bi, wax ji wérul.
Lu tax nga wax wérul? Lu tax nga ne wérul?
Parce que ni mu waxee, ku ko gis day xam ne wax ji yennuwul maanaa. Si man, si sama jàngat man, nu ma gisee wax ji, wax ji dafa feebar, wérul.
Gën a développé.
Maanaam moom am na benn côté bu mu wax ni Sonko yàgg na ko tëddee, mais nit ku yennu maanaa tamit war na mën a xam kuñ violé ak kuñ yàgg tëddee.
Maanaam dafa nangu daal moom wala?
Moom même su fekkee da kaa violé, xam nga ñun xamuñu. Waaw, man xaw ma, yow xamoo, kenn xamul, ñoom ñaar ñoo xam. Mais même su nekkee da kaa violé tamit, man mën naa jàpp ni moom la neex.
Lan ngay wax xale jigéen yi ak cas bi ak affaire bi am? Ban conseil tey jii ngay jox xale jigéen yi?
Xale jigéen, lu ma leen di wax mooy ñu gën a teeluwaat lekk, gën a xamaat seen bopp, gën a xamaat seen valeur, parce que ñu baax ñu fi suñ borom wàccee ñëpp, si lu baax rek lañ mës a nekk, si lu baax rek lañ mën a mës a dox. Tamit dama bëgg a wax tamit xale jigéen ñi ñu gën a soppiwaat doxal.
Jibril Thiam. Waaw, ça va, alhamdulilah kay, macha Allah. Sortie Adji Sarr, benn jàngat laa ci am. Je pense que y a de l'incohérence quoi. Ma ne je pense que y a de l'incohérence quoi, tu vois, parce que moom sortie am yi quoi, tu vois, boo xoolee ba xool suite logique bi quoi, da ngay xam ne carrément y a de l'incohérence, te da ngay xam ne carrément yaa dafa am benn maguy mu nekk ci ginnaawam quoi. Loolu ça da nga koy soupçonné nii complot bi quoi, c'est flagrant, comprends nga.
Te moom war na delloo si dal, war na delloo si waat xelam nii quoi, mu xalaat ni am na ay doomu réew mi ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, comprends nga? Mu delloo si waat xelam parce que Macky Sall mi muy topp nii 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 si lii nii, li ko fi dese bëreetul, 3 ans rek moo ko fi dese si dëkk bi, comprends?
Yow Macky Sall desee dugal loxo.
Non, si lii soo ko xoolee ba xool ba xool, da ngay xam ne c'est complot bi, da nga koy sentir nii, c'est vision, tu vois, comment nga? Parce que ñun du ñu ay dof quoi. Fii nii ku ci nekk fii nii nii jàng na quoi, am na loo xam ne nii da ngay xam ne carrément lii nii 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 mënul, ça ne passe pas quoi, tu vois. Nit ñi dofuñu parce que def nañ étude ba pare quoi, tu vois. Moo tax xam nga ñoom dañoo war a xoolaat bu baax a baax, xam ne xam nga dimbali population sénégalais bi, sonn nañ torop, ñun ñoo leen nekkal si naaj bi, ñoom dañoo war a nekkal ci ker bi. Parce que benn problème boo xam ne ñaari kii viol warul entaché benn kii démocratie ba nar a bafouer démocratie Sénégal quoi. Je pense que bien personnalité politique yëpp mën nañ toog autour de la table discuter pour jàmmi Sénégal quoi, bu fekkee loolu moo leen soxal. Comment man loolu laa amoon si li ma siy wax.
Man Mame Binta Diop. Waaw, man de li ma ciy xalaat lenn la. Nit ñi nañuy def dal, ànd akuk dal. Yaa ngi dégg? Parce que ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Buñ fi nekkee nag dañoo war a ànd ak dal, xam ni ñuy dundee nan la. Yaa ngi dégg? Parce que histoire amul benn njariñ. Ñëpp nekk ci jàmm ak salaam moo gën. Yaa ngi dégg? Ñu fay histoire bi ci jàmm ak salaam. Man daal loolu laa xam ci Adji Sarr. Adji Sarr tamit mu dal, xam li muy wax lan la. Xam nga réew mi moo tëddee noonu. Xam nga nit ñi am na ci ñoo nga xam ne ay ceddo lañ. Li ñuy wax ak li ñuy jàkkaarloo nit ñi ak di ko wax du benn. Waaw, man nag li may ñaan mooy nit ñi ànd ak dal daal. Ànd ak dal. Boo gisee ànd ak dal googu may wax, ñu indi jàmm. Ndax sëñ Muntaxa suñu wasila bi ñu yaakaar dafa wax ñëpp di dégg. Yaa ngi dégg? Macky Sall dafa am kilifa. Bi sëñ Muntaxa waxee li mu wax dégg na ko. Léegi nag affaire Adji Sarr daal, man li ma sama gis-gis mooy ñu bàyyi ko mu fay daal moo gën. Parce que ay doomu aadama li ci gaañu dafa bari. Gis nga bàyyi seex xale bi dëkk yëmbal, papaam dafa wax bay jooy ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga dafa metti. May ñaan nag Yàlla wis ci ndoxum jàmm ci barke sëñ Saaliw Mbàkke mi ma yaakaar ak Seydina Mohamed. Yàlla wis ci ndoxum jàmm, ñu bàyyi problème mu Adji Sarr daal, procès Adji Sarr mu tëdd. Parce que amalul njariñ askan wi daal, ndax dañuy rayante di def lu nekk. Bar nañoo leeral nag pour mu leer, ñu xam dëgg gi fan lay féete, ci Adji Sarr wala ci Ousmane Sonko. Loolu tamit dama ciy ñëw. Moom moo def ak deful, ñoom ñaar la ak Yàlla suñ boroom. Xam nga ñun dañuy commentaire rek di wax, waaye moom moo def ak deful, Yàlla suñ boroom la leer. Nañ ko topp mu leer, toppuñu ko mu leer, nañ ko bàyyi mu sedd parce que doomi jàmbur yi ñi ngi jeex. Maa ngi lancé message nag Macky Sall mu ànd ak dal. Yaa ngi dégg? Ak réew mi ñëpp, kilifa diine yi bu ñu waxee moom muy dégg. Maa ngi fii nag ci Kër Massar Unité 6. Waaw. Man daal loolu mooy sama gis-gis. Wasalaam.
Maa ngi tudd Papi. Adji Sarr xam nga citoyen la comme Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Sonko génn, boy bi tuumal na ko, dem na defi plainte parce que sa waay génn def xam nga déclaration suite déclaration tegaat ci beneen. Yaa ngi dégg? Mais ba tey dégg guñu version gel bi. Avocat yi nag dégg nañ seen version yi, wax nañ fii fii fii, mais ku jigéen ki nañ soxla. Mun naa ne barki dem c'était la première fois ñu gis ko. Man c'était la première fois ma gis ko quoi. Télé mu toog def devoir citoyen am, parce que am na ñoo xam ne tamit dañoo curieux, bëgg nañ xam nu mu demee. Soo bi toog leeral la mu leeral nag, yaakaar naa leeral na mbiri de, nee na lii lii lii, xam nga wax na tamit fa mu jaarat, waaye yooyu yëpp du ma ci dugg quoi. Mais quand même la mu wax, yaakaar naa ne mettre na les choses au clair, parce que kee wax na, moom ñëw na wax. Donc su ma sañoon ñu bàyyi waa gars yi def seen liggéey, parce que ñoo xam fond dossier bi quoi. Mais bu fekkee lañ teg ci table yi, ah nga dégg version wu Sonko, dégg version wu Adji, c'est un peu flou waaw.
Waaw, ñu gis na tamit vidéo bi dañ nee woon ne direct la.
Waaw.
Mais am na itamit yeneen vidéo yi tamit
Ay séquence waaw.
yoo xamante ne Maître El Hadji Diouf mooy sëgg di ko wax ne du noonu li nga wax.
Waaw, ma ñëw foofu léegi. Maître moom avocat am la, ah moom protection gel bi lay seet, n'est-ce pas? Léegi yow en tant que avocat, kii toog fii nii mooy sama client, moom ele moom da moom suñuy waaw suñuy seetlu moom, xam nga Moom éventuel danger la nekk instant nii, parce que tey mun naa ne nekkul ci mbedd bi en sécurité, mun naa ne këram nekk fa en sécurité, Sénégal laa la nekk fi en sécurité. Donc c'est normal mu am benn avocat aussi qualifié que maître l'homme du peuple. De deux, discours bi mënul woon nekk en direct, ah, vu que sénégalais yu topp ci ginnaaw aji yëpp, fallait que ñu cadrer discours bi. Mooy séquence yi ngeen di gis ñuy dagg-daggee yooyu, loolu jarul ne seet si ngay seeti gauche droite. Séquence yooyu dañoo toog enregistré vidéo. Boo jëlee sa iPhone ngay enregistré vidéo normal laa lay wax, su defee 3 minutes day dagg, nga continuer waat enregistré. Yaa ngi dégg? Donc l'ensemble de ces séquences mooy wax mu wax dagg fii, wax dagg fii. Mais boo demee xoolaat vidéo bi normal, te en plus télé dafa ñëwaat teg ko, dañoo enregistré vidéo bi ci benn kër, après génn tegal ko nit ñi en direct. Donc pour man loolu dara nekku ci quoi, lu normal la. Après leneen lu gars yi di wax ay écouteurs ak ay affaires yooyu enregistrement, man yooyu noonu franchement sama kii wu ma quoi, parce que déjà journaliste baa ngi fa jàkkaarloo beneen. Xam naa journaliste en tant que xam nga éthique ak déontologie. Naa doo yoroo éthique ak déontologie ba jàkkaarloo bu takk écouteur teg enregistreur, yow nga xëy enregistré di ko xool. Nañ wax dëgg, am na yoo xam ne c'est pas un peu logique.
Te aussi waa këram ñu ngi dégg ne waa këram dañoo bëgg a plainte, waa këram dañoo bëgg a plainte état bi pour ñu mën a récupérer seeni doom.
Waa. Waaw.
Pour ñu xam, parce que instant bi dañoo ne moom mu ngi ci état sécurisé.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais est-ce que tamit waa këram bu ñu ko jëlee moom du nekk en danger, xale bi?
Xale bi tey nekk comme li ma la wax rek, nekkul këram si jàmm, seen kër nekkul si jàmm, ci mbedd bi du fi am jàmm. Yaa ngi dégg? Ba biir palais gëwma mu am fa jàmm. Mais l'État est là pour garantir nos droits, veiller la sécurité xawma sur l'ensemble des territoires et tout. Bépp citoyen am nga droit à la protection de l'État. Dañu wax dëgg, jarul woon muy seeti état. Ministère de l'intérieur, dès que mu xam ne booy bi elle est en danger, daf ko war a protéger, comme ni député yi amee immunité qui est une propriété, xam nga, boo xam ne yow dalay protéger ak corps étranger yi. Xale bi noonu la waree am loolu moom tamit, parce que instant ni coow li, yow gis nga lu fi jot a xew, maire bi jàll ak yëpp. Donc lii du lu ndaw, c'est normal état veille sur elle. Yaa ngi dégg? Sécurité maximale, te en plus jigéen la oo ci garaaw ñëwaaral
Sa kàddu bu mujj, lan ngay wax jeunes yi ak
kat. Non, franchement jeunes yi awma lu ma leen di wax, parce que ñëpp ay jeunes nañ quoi, temps ñëpp ay jeunes nañ. Mun naa ne la moitié fii Sénégal ay étudiant nañ, étudiante nañ. Gars yi sont conscients quoi, bañ juddoo ba léegi dañuy yedd. Gars yi xam nañ baax lu ñuy def, xam nañ baax lu ñuy kii. Mais genre pour wax la benn affaire tamit, gis nga, le miroir reflète la réalité. Genre bu fekkee yow say njiit comprendre na, ay njiitu nga am, jeunesse bu ngay am. Fekkee ay njiitu yaru nga am, jeunesse bu yaru ngay am. Jeunesse ci ay njiitam nañuy roy. Lii yëpp nag résultat wu njiit bi la rek. Yaa ngi dégg? Bu fekkoon njiit bi nag nii lañ def, yaa ngi dégg, tey yii yëpp doo ko fi digg ba ay 11 morts yeet yee 11 morts yi, comme si que les gens s'en foutent, ah. Te pourtant dëkk bi nañ deewal, ah, mais gars yi nañ deewal. Tey yow jilee man ak keneen ak keneen ñu bokk ñàkk see bokk si manifestation bi, ñun nañ deewal quoi. Yaa ngi dégg? Parce que déjà am na ay affaires yu bëri tey gars yi xoolaat nañ ko, yenn investissement yi sa waay muy xoolaat ay priorité am fan la. Parce que tamit nekkul yow président nga rek tu dois tout connaître, tu es censé tout connaître, mais est-ce que say renseignements yi ñu lay jox baax na? Est-ce que vraiment li dëkk bi soxla xam nga ko? Loolu tamit foog nga xam. Yow dañ naan déjà yow tu as pas, yow fu nekk am nga fay agent, yow fu nekk am nga fay inspecteur, am nga fa ay bureau d'administration xam, mais il doit être au courant de tout, mais il n'est au courant de rien. Yow xam nga temps bi da ngay tourner sa caméra rek xool kaayam bi, boo xoolee nii di nga xam ne waa gaa APR yi joobuñu quoi. Yaa ngi dégg? Boo xoolee trottoir yi rek, xool suuf yeet, xool mbir yeet, xool nit ñi, tëli bi ay dof doo nga fi nekk. Fii boo fi toogee ba ngoon da nga naan fii rabu dof a fi nekk, parce que di nga gis plus de 10 dof, 20 dof ñu lay romb ni ah waxtu rek. Te ay jeunes yi, waaye jeunes yi am doole taxaw, mais amuñu fu ñu jëm.
Mooy comme li ma la wax sànq, gis nga boo amee ay njiit yu jeunes yi dañuy, même su fekkee dañuy gën di jàng, mais dañuy gën a, parce que pauvreté ça rend, yaa ngi dégg. Voilà, looloo dewoon sama dernier mot. Jaajëf.